Et c'est très important. Ami Sène, j'espère que di nga teew yow tam. Ak ñi nga xamante ne bii ñi ngi ci chat bi nekk Dakar. Donc dem leen ngeen soutenir seen moroom mu jigéen ñi.
Pas de cette façon de.
Ah, man loolu laa leen di conseiller, ah, ñi nga xamante ne bii ñu ngi Dakar. Donc dem leen ngeen soutenir seen moroomu jigéen ñi, ngeen xeex contre les violences yi nga xamante ne bii ñu ngi leen koy teg. C'est très important. Donc voilà, bés bi daal, lieu bi la ñuy xaar fan la. Donc en tout cas date bi c'est le 31 décembre. Man incha Allah dinaa teel a yeewu comme man.
Moom foofu nii de.
Lu ma jaaxal mooy takku nga ci, takku nga ci valeur. Bamba mu naan teel a yow, Bamba nga xam.
Waaye la foo sax day dem de.
Non, ba bés boobu. Alors deuxième cas fi ñuy jàllaat mooy diggante Fatou Laobé ak Mbodja Mbaye. Ngoné, da nga ñuy wax juste ñoom ñaar lan lañ jotee. On a vu seen coow mu ngi bëgg a viral nag ci réseaux sociaux yi pendant toute la semaine, ñu tenir ñu en haleine.
Waaw, coowu Fatou Laobé ak Mbodja Mbaye bi, yaakaar naa li moo ko indi, parce que fan yëpp nag mi ngi ci toile bi di ko lëmbee. Xam nga Mbodja Mbaye moom ak ay waxam, Fatou Laobé dafa toog ci benn plateau, ñu laaj ko, fàtte naa sax turu journaliste bi, ci Mbodja Mbaye yi muy wax maire yi nga xam ne dañuy faral di tëdd ak xale yi, naan maire yi, waxu Mbodja Mbaye rek ak jeunes yi. Léegi maire yi la ñuy ut, la ñuy tëddee ak yooyu. Bi ñu ko laajee ci Fatou Laobé, mu daal di ciy dugg wax ci.
Parce que Mbodja dafa maire dafa neex quoi.
Waaw, naan jeunes yi boo leen laajee maire yi dañoo neex. Jeunes yi xale yi pëgg léegi ci maire yi nangam. Te xam nga ne ay waxu Mbodja Mbaye, Fatou Laobé bu ñu ko laajee ci loolu mu ne d'accordul, ndax maire du ak ay xale du ay wax yu rafet yoo xam ne Mbodja Mbaye sax warul toog ci ay plateau di ko wax, di influencer li nga xam ne mooy wax yooyu ci li nga xam ne moom la Fatou Laobé wax. Léegi nag bi Fatou Laobé waxee loolu, après nag Mbodja Mbaye moom itamit daal di génn di wax noonu, doomam day Fatou daal di génn ñoom itamit di interpeller ci loolu, di wax ak a tontu ak yooyu. Te Fatou Laobé li mu wax muy dëgg. Mbodja Mbaye, waaw, am na yenn wax yoo xam ne kenn du ko wax, parce que léegi bu maire yi mënee dem ba ciy profité ci xale yi, ndax Mbodja ni mu koy waxee dafay mel ne dafay influencer léegi li xew léegi, te maire ñi di ko def di ko féetale ci xale yi. Waaye yow mag, yow mag lu muy, yow xale lu muy dojee kii yu mag. Ana goneeg dig jëg mag, xale du ànd ak mag. Kon wax jooju fa Mbodja Mbaye di wax na ko bàyyi, parce que léegi dafa dem ba nga xam ne nit ñi dañ cee abusé de trop. Ay xale yu ndaw yoo xam ne jël seeni moroomu sët sëtaat, kidnappé leen seen kër yi, seen waa kër yi di woote wallu fu ne, di dugg di dugg di dugg ci TikTok beeg fu ne, di fa ñaan ay wallu, ñu kidnappé leen, nekk seen biir kër yi di tëddee ay xale. Da ngay siy gis ñoo xam ne sax dañuy dem ba ci biir xëy du xëy ne sëy nañu, te fekk ne coppatee nañ leen Siin, coppatee nañ leen Saawul Saalum, coppatee nañ leen Bawal, coppatee nañ leen fu ne, ñu xëy naan dañuy sëy. Am na yenn yoo xam ne dafa rafetul. Xale da yem ca xale ba, surtout yenn différents âge yi sax, ay maanaam ay xale yoo xam ne macha Allah amuñu lu dul ay 20 at wala ñaar ba 25 at di sëy ñoo xam ne sëy ak ñoo xam ne tey ay 30 at la ñu am. Kon Mbodja Mbaye nay arrêté waxam ji muy jël di ko wax, dafa rafetul. Mbodja bu nee day jàngale, lan lay jàngale? Xanaa sëy buñ ko doon jàngale ñu ubbil ko école, ndax boo xoolee nag xale yi jàng écofam sax ñu leen koy jàngale, am na yenn wax joo xam ne sax duñ ci yegg, wala buñ ci yeggoo dina naqaru. Sëy kenn jàngalu ko kenn, lekk ak naan, tëddante aana, jël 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 Ablaye Ndiaye dugal ci aana, kenn du ko jàngal kenn. Mi ngi mel ne xale nga jël weenam jox ko ci gémmiñu yaayam doo ko jàngal. Dafa am yenn yoo xam ne xool dafay abusé. Wax yu ñaaw yi jël di ko wax internet, di jàngal xale yi ay tëddante, naan na xale yi uti maire yi, na maire yi uti ko, dafa rafetul. Xale warta ubbi, warta jàkkaarloo lii yu mag, bijjaaw ko bijjaaw suuf, nga jël xale bu ndaw, sa moroomu sët sëtaat.
Ça dépend de.
Sa boroomu sët sëtaat ñëw di ko di sëy ak moom, di tëddanteeg moom, teg ko fenn nga naan ça dépend. Ba pare lu ma mënta concevoir, da ngay gis ay ñenn ñoo xam ne dañuy dem lamb ay xale, fat leen seen biiri kër, tëdd ak ñoom ba ñu doyal, ñu xëy naan tey damaa jël xale boobu damay sëy, jël xale boobu sëy ak ñoom, kidnappé ay njabootu jàmbur. Bu pare bu ñu gënee yebaate yi may gën a bañ, dama koy dégg ci ay plateau yi, nañu xool ci soxna Khadija, nañu xool ci soxna nangam. Déedéet, baaxul, man duma ko nangu. Kon nañu xoolaat seen wax ak seen comportement. Nañu xool ci soxna nangam Khadija ak yooyu di jël ay référence ci yenant bi, te ñu ay màggatum koroj kocc, tux ba tux tux seen tuñ yooyu, seen bëñ yi tasaaroo, ñu tux ba perte, taxawaalu ba perte, bëgg ëlbatiku waa naan xale mën naa nangam. Déedéet, ci kaw fële da nga tasante xale sax ci mbedd, waaye différent d'âge boo xam ne dafa yegg di différent d'âge boo xam ne dafa jël yegg ci ay 30 Ba ay 29 ans ba jàpp ay 40 ans, nga jël ko koo xam ne sa moroomu sët sëtaat la, nga bijjaaw ko bijjaaw suuf, mu coppatee la Siin, coppatee la Saalum, coppatee la Bawal, coppatee la fu ne, nga ëlbati naa da ngay sëy mooy ëlbatikuwaat yabaate du ci jël yanant bi di ko ci dugal. Man de tey rek gis naa benn live ci TikTok bi koo xam ne dañoo kidnappé li nga xam ne mooy jabaru frère am ci benn soi-disant mariage bu fi amaan, xale bu ndaw, waa këram di ko def avis de recherche di jooy. Kon Mbodia Mbaye, wax yii ñuy wax di ko influencer, di ko dugal ci ay jeunes, di wax yii muy wax di ko influence, dugal ko ay xale, tey moo raqaajuloo maire yu baree bari ba ñu jël ay xale di sëy ak ñoom, xale yoo xam ne da nga leen a kidnappé seen kër ba mu neex la, nga xëy ne lii dama leen a jël sëy ak ñoom, samay doom lañu. Nañu bàyyi yenant bi du moroom naan ay soxna ay saak ay Rasulullah yo du benn benn Rasulullah soxna ay saak nañ ko doon dundee du nii. Doo jël sa xale, jël sa kër, defoog moom fu ne ba mu neex la, nga xëy ne damaa sëy ak moom. Am na yenn yoo xam ne ça cesse. Mbodia Mbaye waxam gi bu yàggee ba yàgg dafay influence ay xale. Wax ji bu mu vulgaire. Waxam vulgaire na, waxam ñaaw na. Fatou Lawbe nag suñu yaay jooj, ku ne xam ne lu mu wax ci temps la ko teg. Kon nag wax jooju daf koo yàgg a génn naan waaw xale yi léegi mère yi li ñu bëgg nangam. Loolu moo nekkul sax wax boo xam ne nit war na ko mën a prononcer, di jël seen xel ci xale yi di ko yóbbu ci mère yi. Waaye yow léegi bu xale yi jëlee mag ñi yëpp tëddee leen sëy ak ñoom, léegi yow xale yi doogu juddu nu ñuy def? Xanaa ñu jël paa yi defoo leen. Nañu waxante dëgg, nañu bàyyi loo xam ne waruñu tee toog di ci influencer. Mag day xam ne mag la. Boo nekkee mag, soi-disant mag, surtout nga nekk mag kilifa goo xam dafa am bët bu la ñëpp di xoolee, util jëkkër ju responsable, jëkkër ju baax bu responsable, nga xam ne référence ngay doon ci réew mi. Man ne moom laay digal benn maire. Waaye maire boo xam ne kidnappé ay doomu jàmbur, kidnappé ay xale yoo xam ne xale yi ndaw lañu, tubaarkàlla maasàlla, def leen booy, def leen gardien ba mu neex la, nga xëy defoo leen ne damay sëy ak ñoom, te danga koy gis ci réew mii, c'est anormal. Kilifa da ngay xam ne kilifa nga.
Mounass, on parle de Fatou Laobé ak Mbodia Mbaye seen coow li ah. Voilà, Fatou Laobé ak Mbodia Mbaye, gis nañu saagante yu ñaaw yu nekk ci réseaux sociaux yi, et pourtant ñoom ñaar ñëpp ay kilifa lañu. Donc je pense que warul woon a dégénérer ba egg foofu.
Ci loolu donc Bamba, ñooñu dañoo bett nit ñi. Xaaruñu leen ci loolu. Parce que Fatou Laobé dafa war a am loo xamante ni da koo liggéey Sénégal, dafa prouver ci Sénégal, def fi loo xamante ni dootul fay. Man dama ko xam bu yàgg, daan naa ko posal ay ongle, mu daan ñëw ci Ami Collé Touré ci Texaco, ci Icotaf bi ma ko daan posal ay we, mu nekk sama yaay ju baax. Kon yàlla na Yàlla guddal fanam. Mais Fatou Laobé, boo nit ki boo fekkee da nga defar sa carrière ba nga egsi fii te kenn mësul dégg lu Fatou Laobé def, kenn mësul dégg ni Fatou Laobé moo wax lii, kon am na loo xamante ni duma xaar bay tekki lenge di ko xëccoog yow, di mbiicoo ak mbaacoo ñoo xamante ni xaaruñu ko woon ci loolu. Mbodia Mbaye moom dafa war a arrêté yenn wax yi ñaaw yi ngir ay doomam. Dafa war a arrêté yenn yi muy dugal ci xelu nit ñi, naan leen dee leen ñam ay mag. Waa kon ay doomam ñan ñoo leen di takk? Mbodia Mbaye xalaat na ay doomam ñan ñoo leen di takk. Kenn ñaanut Yàlla jur Bamba ba mu màgg ba toog ci pénc Feeling Dakar di wax àdduna yëpp bëgg Bamba, muy dem di sëy ak moroom yaay.
Bul Joxal bi, wuy ma, bul jël ci man exemple, wuy ma, bul wuy ma, bul jël ci man exemple, waxal sa wax rek yow.
Daa am loo Àdduna am solo.
Alaaji
Bamba marché bi lay préparé bu ko yàqal.
Daa Man ko Man.
Allez-y, continue.
Gis nga, lekk kenn du ko jàngal kenn. Xale bu juddoo rek dina lekk.
Nee na mère daa xew.
Li lay leer ne lii mbiru li lay leer ne lii mbiru Yàlla.
Xam lu tax tey wootewul? Allez-y, continue.
Li lay leer ne lii mbiru Yàlla la. Xale liir bu juddoo day jékki-jékki mën lekk. Sëy kenn jàngalewu ko kenn. Bu njëkk ba dégg naa dañ doon nay nañ danga la daan boole ak sa soxna ci néeg, ñu jàngal leen ni ngeen di sëyee. Mais est-ce que loolu jeexu fi? Doo xam noo koy mënee, parce que léegi bala ngaa dugg sa biir néegu sëy sa di nga ko mën. Yàlla moo ci def loo xamante ni jarul jàngal, danga koy mën. Kon bu fekkee day wax ci jonge, man mii di wax ak yéen damay wax ci.